Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, dolli ci li ñu ko santoon, tey sax ci di ko sant moom Yàlla, di julli ci yonentaam bu tedd bi, sayyiduna Muhammad, imaamu kullu rasul, sallallahu alayhi wa sallam. Di bég lool ci séq ak yéen jotaay bi. Kii wax ak yéen seen mbokk, seen xarit, seen rakk, seen doom, Mouhamed Bassirou Diagne, di responsable politique à la Médina, président mouvement Taxaw, di doomu Médina, di dalal ay doomu Médina, di Dak Médina ci Tabaski bi. Ñuy baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla bu muy sunu mujjantalu Tabaski, di ñaan Yàlla, Yàlla may nu nu teewee ko ay déwén yu bëri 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 bëri. Yàlla nangul ñu sunu Tabaski, jaaree ci jëlee fi mbas mi nekk ci réew mi, jëlee fi mbas mi nekk ci réew mi ba gàllankoor sunu ay yitteeg lu bëri luñ daan def niñ ko daan defee soppeeku na. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla delloowaat ñu ci suñu ay activité normale. Waaye nag di beral ziar waa Médina, ndax Médina la ñu am, fa la ñu juddoo, suñu amee teraanga fa lañ ko bëgg teddee. Su armeelu betuwaar yi deewul tëjul woon sax, bu nu deewee fa la ñuy suul. Kon Médina, ku nu fi bëgg indil leneen lu dul jàmm, yal na la Yàlla jox loo jàpp ba fàtte Médina. Di kontaan nag ci Dakar Média ci teewam fii, may ñu opportunité ñu mën a saafonte ak sunu ay bokk, saafonte ak sunu ay xarit ak sunu ay militant. Ñuy wax déwénati ñëpp, baal nañu ñëpp ak di baalu ñëpp ak di gërëm, di jiital suñu déwénal ak suñu gërëm ci ki Yàlla dogal mu jiite réew mi, muy le président Macky Sall ak jaraafam yi koy jàppale yépp. Di leen ñaanal Yàlla may leen ndam ci mbas mi, ndax li Alaaji Abdu daan wax naan boo duggee ci gaal da ngay ñaan gaal gi mucc, waaye bul ñaan sa ëmb mucc, ndax bu Sénégal muccee ñun ñëppay mucc. Kon Yàlla na Yàlla muccal ñu te may leen ndam ci seen liggéey boobu. Waaye nag di beral ngërëm ak nuyoo ak ziyaar ak jaajëfal ak masawu coono kilifa diine yi ŋànk diine ji ci réew mi, nga xam ne seeni maam ak seeni baay ñoo ko xeex ba Yàlla dogal diine lislaam law ci réew mi, ba fa tabaarakallaahu ñu juddu ci diine, yaru ci, màgg ci. Kon képp kuy xalif général, ñu tàmbalee ko ci sunu baay bu baax bi, Seydina Alxaaji Abdoulaye Thiaw, ndax Ndakaaru lañ nekk te Ndakaaru Seydina Limaam mooy sunu cër. Ñun askanu Lébu, Seydina Limaam mooy sunu cër. Ñu ngi tàmbalee ci suñu ziar ci moom, teg ziar mbooleem xalif général ci loxoom, mu jotal ñu ko sunu baay Serigne Mountakha, Serigne Babacar Sy Mansour, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ca Kaolack, Niass ca Kaolack, sunu baay bi nekk Thiénaba, di ñaanal baay Cheikh Seck, Yàlla yërëm ko, sunu baay bi nekk fii ci Ndiassane, mboolem këru diine yi ëmb Sénégal rek, sunu waa kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waa kër Cheikh Amarullah, ñëpp ñu ngi leen di ziara. Ngeen baal ma nag te may ma ma adressé ngërëm ak cant sama ay propre militant, ndax dañuy politique. Bien vrai que ay opérateur économique lañ, waaye ay responsable politique lañ, te politique ku nekk xam na ne dafa metti, dafa laaj ngor ngir ñi ngay àndal, say àndu daaw mën a doon say àndu ren. Ñun nag li ñu Yàlla suturaal mooy mbooloo mi ñu àndal, mu néew mu bëri, ñu ñu àndaloon ci bi ñuy tàmbali politique ba tey, ñun ak ñoom ñoo ànd. Loolu nag kóllëre moo ko waral. Kóllëre nag benn nit du ko def. Dafa fekk ne man xëj na am na lu ma ci dox, waaye ñi ma ko séqal ñoom tamit, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di jaajëfal. Du ma lim kenn, ndax su ma limee ñëpp laay war a lim, te mënumaa lim ñëpp. Kon damay jël nuyoo bi ak jaajëfal bi ak gërëm bi, teg ko ci sama loxo grand frère Babacar Diawara, mu séddaleel ma ko ñëpp ñëpp ñëpp, fa tabarakallahu. Waaye nag di gërëm responsable politique yi nekk Médina, ndax ku yokkul yaa wàññi. Dama dégganteeg barki démb sama frère Cheikh Ahmed Tidiane Ba, mu woo ma, ñuy waxtaan ba mu may wax tolluwaayu Tabaski bi. Liñ ci sante Yàlla fii ñu tëjee waxtaan bi mooy alhamdulilah, ndax yow Cheikh, loo jëf ci Médina ak lépp li fi Seydou Gueye jëf ak ku Bamba Fall jox mandat ak man mii ku ma may soble, mbaa ku Dior Thiam dimbale xorom, mbaa lu ku Martin Samb defal, lu mu munti doon rek, c'est la Médina qui en profite. Ndax ñi Bamba Fall jox mandat, Médina la ñu dëkk. Ñi Cheikh Ba dimbali, Médina la ñu dëkk. Man mii ñi ma dimbali, Médina la ñu dëkk. Te nag réew mi day réewu dimbalante, day réewu jàppalante, day réewu tinu, day réewu yërmande. Loolu moo ñu wuutaleeg Gambie, moo ñu wuutaleeg Nigéria, moo ñu wuutaleeg Bissau. Te valeur yooyu tàmbale naa raar.
Ñuy wax ne kilifa yi, rawatina responsable yi nekkee Médina, l'heure est à l'unité pour mën a développer sunu gox. Ki ñu ciy jiital mooy Bamba Fall mi nga xamante ne moo jiite commune Médina, te Yàlla mooy fal, Yàlla moo fal Bamba Fall, loolu la Yàlla dogal. Dinañ may faral di gis nag may wax ci Médina ak di décrier problème mu Médina. Dama bëgg mu leer fii tey. Tey bésu iit la, tey bésu dal la, bésu waxtaan la, bésu kaf la ak saafontewu. Dama bëgg ñu comprendre ne la personne de Bamba Fall, man ak moom ay xarit lañu. Sunu tasee dañuy taxaw nuyoonte, saafonte. Maa ngi ciy jàpp seede le ministre Seydou Guèye. Bërki démb rek daf ma fekk ma taxaw ak Seydou, mu gaare otoom, wàcc ñëw saafonte ak ñun, ne Seydou yaay sama mag, waaye Mouhamed maay magam. Loolu mooy suñu ay relation. Waaye nag lu jëm ci Médina, président de la République Macky Sall bu duggee Médina seqi fi jéego bu mu fi warul def, dinañ ko ne taxawal. Waxutuma laak nag Bamba Fall. Médina ni mu koy doxalee, xëj na mun nañ cee bañ a d'accord, mais ci suñu diggante ak moom problème amu ci. Frère lañ, man ak moom. Bi magam gaañoo ma booy dama dem ba Ndar jaale ji ko. Bi sama yaay gaañoo bërki démb, ñëpp seede nañ ko, moo déplacé wu ànd ak mairie bi ñëw fi. Kon loolu mooy suñu ay relation. Li may woote nag mooy jàmm ci Médina. Dama ne suñu frère Bamba Fall, ñoom Seydou Gueye ñoo ko bindoon lettre ci Covid bi, tàllal ko loxo ne ko ñëwul ñu liggéey. Ñi ngi koy xaar moom fi mu nekk en retour bu ñu génnee ci Tabaski bi, Yàlla may ko wér mu génn ci ak audit yeeg yooyu yëpp. Ñi ngi koy ñaanal mu tàllal ñu loxo ñun, tàllal loxo ministre yi nekk Médina, tàllal loxo conseiller municipal bi ko won ginnaaw, ñu àndandoo liggéey li des ci ñuy xam kañ la élection yi, ñu àndandoo liggéey Médina. Ndax élection yoo xamante ne xamaguñu kañ la, waruñoo perte temps ci politique bi, teel a tijji campagne bi nii. Ndax fi mu ne ñëpp xam nañ ne maintenant campagne bi tijjeeku na, te du yoon. Nañu joxante loxo, nañu teg tuuti campagne bi, joxante loxo, ñu ànd liggéey Médina. Loolu mooy dëgg. Beneen bi ci des nag, message bu ñuy adressé président de la République, di ko wax ne ko na bàyyi xel Médina. Booy ñëw ci barab di fa ñëw te mosoo faa yegg, bu Yàlla dogalee nga yegg si ci barab ba te muy barab boo yàggoon a bëgg yegg, war ngaa mën a fonk barab boobu ngir beneen yoon boo fa bëgg see dellu si mu yomb la. Président dafa amoon problème ak Médina, gagné Médina jafe ko lool. Élection présidentielle yi ñëpp gis nañ ne moo gagné Médina, alhamdulilah. Du man, du Seydou Guèye, du Cheikh Ba, du ma Samba, du ma Demba, ñun ñëpp ñoo àndandoo joxante loxo, àndandoo xeex jox ko ndam. Dama lay defal benn analyse bu gàtt nag, ndax ku la yàppaloo moo la feesloo. Politicien ku ko tàllal micro xam nga ne dina wax tuuti politique. Ma defal la benn analyse politique bu gàtt. Boo seetloo Médina, Bamba Fall était le chef de l'opposition. Xam nga lu dindi loolu? Élection présidentielle yi mooy am njabootam gu àndoon ak moom, président réussir waxtaan ak ñoom ba ñu ñëw ànd ak moom jàppale ko, mujje nekk ay opposant Bamba. Bamba, Macky Sall nekkatul ay opposant, ñun ñii ñooy ay opposant ci biir Médina. Donc bu fekkee ne dañoo boole suñu ay dërëm ak suñu ay ñaar dërëm, dagg suñu ay nelaw, seeti suñu ay nit, yëkkati leen, tàllal leen loxo, ne leen ñëw leen jàppale ñu. Ñi ci ëpp ne ñun xamuñu président Macky Sall, waaye Mouhamed Diagne yow lañ xam, wala Rama Samb yow lañ xam, wala Dior Thiam yow lañ xam, wala Abdou Ndiémé yow la ñu xam, wala Martin Samb yow la ñu xam, wala Yacine Diagne yow la ñu xam. Ñu àndandoo jox président ndam. Président war nañoo mën a delloo njukkal ba njaboot gi topp suñu ginnaaw yëg ne coono bi ñu defoon, wax dëgg Yàlla, am na fruit bu mu jur. Du xaalis bu ñuy woo duñu ko jox, soxlawuñu loolu, ndax bu reer doon doy, reeru démb yu doy. Ku xam ñun fi ñu bokk, xam suñu ay activité, di nga xam ne xaaruñu dara ci kenn, ndax dañuy liggéey. Waaye dafa jaadu Médina emploi yi ñu fa diggoon ñu dugal ko fa, financement yi ñu fa diggoon ñu dugal ko fa. Bien vrai que Covid beeg pandémie bi dëgg la, waaye ci biir Covid beeg pandémie bi gis nañ ne DER mi ngi financé, gis nañ ministre de la Femme mi ngi financé. Donc financement yi ñu diggoon Médina ak engagement yi ñu jëloon ak ñun, nañ ko respecté. Dégg naa suma jigéen Marème Faye Sall barki démb may 3000 moutons, rafet na, waaye nag al aqrabu al awla, loolu la arab wax, ku gën a jege gën a yey. Conseiller yi mu dajale woon ci Dakaaru, teg leen ci benn saal, waxtaan ak ñoom, paas leen président, ñu wax àndandoo di liggéey, waroon na leen a mën a gestu te xam ne ñooñu am na njaboot gu topp ci seen ginnaaw, ngir bu ëllëgee bu nuy dellu si bëggaat fa dara, ñooñu mën leen a jàppale. Ndax yow tey jii boo ma diggee jàppale, ma dig ko sama njaboot, la nga ma dig defoo ko, kon fen loo nga ma ci sama njaboot. Kon ñooñu pour ma mën leen woowaat ci leneen dina xaw a jafe. Ñu ngi ziyaare ñëpp. Fi ñuy daanalee suñu kàddu nag mooy Dak Médina. Ñu ngi leen di ndokkeel, maa ngi ciy doog a wax, ñu ngi leen di ndokkeel ci éthique bi ak déontologie bi.
Ñi ngi leen di ndokkeel ci transparence bi, ñi ngi leen di ndokkeel ci tàllal bi ngeen tàllal ñëpp micro. Bàyyiwu leen defarkatu dàll yi nekk Médina, bàyyiwu leen entrepreneur yi, bàyyiwu leen politiciens yi. Yéen a ngi ci santé bi, yéen a ngi góorgóorlu. Ñaari yëf dafa am: yedd ak jàjj. Yedd, sama maam Madame Diop Waxtaar nee na, ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram, nee na yedd bu àndeek seede aw xas la, te kenn du la jox micro ngay yedd kenn. Su ma amee lu ma leen di yeddee, dinaa leen ko wax, waaye dama leen di jàjj. Jàjj nag mooy nga am sa yëf mbaa nga am sa nit, fexe di ko wax li nga bëgg mu di ko doxee ba du juum. Mooy fi ngeen teg seen tànk nii ci transparence. Bu leen fa dara jëlee, bu leen dara jaaxal. Incha Allahu rabbi, lii yëfu waa Médina la. Ku ko wax ak ku ko waxul gis na ci boppam. Kon na ngeen xam ne li topp ci seen ginnaaw bëri na. Ñu bëri dañuy wax naan am na ñu ne ci ginnaaw, am na ñu ne ci ginnaaw. Effectivement, am na ñu ne ci ginnaaw, mais du ñu ñëw jël xaalis naan def leen lii wala def leen lee. Waa Médina ñoo ne ci ginnaaw di leen suivre, parce que ku xool évolution wu Dak Médina, ni abonné yi di yokkoo, ni nit ñi di seetaanee affaire bi, ni commentaire yi di ñëwee, ngeen xam ne am na ñu ne ci seen ginnaaw. Ñooñu nag, fexe leen ba bu leen décevoir. Mooy dee leen leen jox li ñu soxla tey bàyyi nu mu tuddati, nañuy dem ci li utile, nañuy waxtaanee li utile. Site internet yi, ñi ciy wax lu am njëriñ bëreetul. Musique kat beeg saaga na kii, def na lii, def na lële. Nañuy wax lu utile, mooy li ngeen di def, di génne ay soxla yu Médina, di ci wut saafara. Dakar Médina, suñu Dakar Médina la. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak ñi ko dëkkee. Yal na Yàlla jàmmal réew mi ak ñi ko dëkkee. Fama dalika alallahi bi aziz. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.